Ay ca doore ko maître Doudou Ndoye ci Tribune yéene kaay nee na coowal Farba Ngom gii tax ñu bëgg laali malaanum kiiraayam ak ni nu ko bëgg a doxalee. Dama ne lëndëm na de, lëndëm na lool nag. Nanu taal lamp yi, askan wi yëkk lépp aw ci yoon, ndax nag nee na ba fii il n'a reçu aucun document, aucune convocation et aucune explication. Dama ne du dara lu ñu teg suñu loxo ñun avocat yi Farba Ngom yi. Yootul 24 heures nee nañu ñoom ñooy avocat am de, te xamuñu lu xew laa la wax, te ba fii nag kenn waxu leen dara, te gaa yaa ngay doxal. Direct News ne kon démb la avocat yi Farba Ngom yi doon jàkkaarloo taskatu xibaar yi, di yëgal opinion nationale ak internationale ni kon gaa ñi ay tappale la ñuy def ak singali la jëm ci seen client boobee di Farba Ngom. Ndax nag nit soo koy tuumaal koppar si ab rapport, xanaa war nga ko jox rapport ba, wala nga jox ko convocation, wala nga oo ko déglu ko. Waaye ba fii France daal di xëddeen tous lépp si presse bi lañu ko yégee. Suux soo ni mbir yi daal poussière bu bari rek lay niru ba kenn mënul xam lii xew. Une procédure fumeuse. Sud Quotidien nii yéenay wax de, yéenay wax, waaye gaañaa ngi seen kaw laa la wax. Farba Ngom si boo nga waajal, ndax le compte à rebours est déclenché. Le Quotidien ni ko yaa ngi ci terrain bu ritax bu glissant laa la wax sa Assemblée nationale. Sooy daanu ñuy laal sam laanum giiraay. Babacar Ba, njiital Forum du justiciable, ci Tribune yéene kaay nee na ngalla waay na mbir yi leer na lépp aw ci yoon, ndax Farba Ngom kat ba fii ay tuuma rek la ñu teg ci ndondam, dara doonagu fi dëgg, atte amagul. Kon na mbir yi leer, nanu respecté li tubaab di wax présomption d'innocence, ndax Farba Ngom it dafa am ay droit ak yelleef, ngalla waay nanu ko respecté. Critique yéene kaay ni respect boobee ay avocat Farba Ngom bëgg, ndax nag ay kàngam lanu, duñu ay cuune. Critique yéene kaay moo ko wax de, nee na Farba Ngom s'entoure de ténor laa la wax nii du barreau. Bankal sa baaraam, maître Jean Pascal Gomis mi ngi ci biir, Alassane Cissé avocat bu mag baa ngi ci biir, maître Boubacar Cissé ma nga ca biir. Dama ne ak kan? Maître Doudou Ndoye laa la wax. Gaa ñi nee nañu fii cuune amu fi laa la wax, cuune ci boppam moo fi amul. Dossier Farba Ngom bi ay avocat am nee nañu ba fii procureur waxul, jëful. Waa kon andi kat moo nekk ci ginnaaw? Procureur judiciaire financier El Hadji Alioune Abdoulaye Sylla si leete ko yéene kaay ni toog leen di wax rek, man maa ngi doxal laa la wax. Ndax xam ngeen ne kon coowal koppar bi ñuy gox ci mim réew, 2,5 milliards jot nañu ko ci. Ah kay, saisir nañu ko ci opération goxi ba, 162 personnes yoo xam ne arrêté nañu leen. Vox Populi ne ko ma yokkal la ca 87 dossiers yu nga xam ne transmettre nga ko juge d'instruction. Am ñoo xam ne dañu leen convoqué, déglu leen, teg leen ay daan, ñu nangoo génne caution laa la wax, ñu bàyyi leen ba noppi it des di leen topp. Dama ne du lépp la ñuy wax ci kaw. La jëm ci kaw moo di coowal Tabaski Ngom. Yootu L'Observateur tekka Libération. Soxna sa wax na, wax na ba wax dóorkat yi am nañu doon dóoree laa la wax ci Aprosi, ay marché fictif, ay paiement frauduleux, ay financement activité politique laa la wax. Kaw téef L'Observateur ne dégg gu leen dara sax. Dama ne 7 mois rek la def si li ñu wax. Nee nañu 7 mois de service mu yulli ca gafaga 766 millions 740 mille suñuy koppar. Déet waay, du samay kàddu, L'Observateur mooy wax. Nee na li ñu koy tuumaal moo di 766 millions 740 mille suñuy koppar. Tabaski ne déet, déet waay, déet, demeewul noonu de. Man ba ma njëkkee dikk dañ ma doon jéem a dugal si ni ñuy dóoree, ma bañ laa la wax. Ñu naa man kër gi lii moo fi xew, ma bañ ba tëddi suuf. Waaye nag bi ñu ma toppee singali ma laa mujjee nangu. Yéene kaay bi ne kon laaj leen ma ñan ñooy ay complice am: DG de Sen Setal ak Webcom Sen. L'Observateur yéene kaay ne ko waa Moustapha Diop mi nga doon tuumaal nag ne moo la encaissé lu jige 700 millions, bu yee boo mu waajal te xam ne kon lii dal Farba Ngom à tout moment mën na koo dal. Lever immunité parlementaire, ñu song ay dossier am, dossier King Fahd Palace ba la ñuy waxtaanee ak licenciement abusif ya liggéeykat yi doon jàmbat. Njiit la wax na de, wax na ci L'info yéene kaay, nee na amul benn irrégularité laa wax ci dàq gi nga xam ne amal nañu ko ci kër gi, ndax licenciement pour motif économique la. Kër gee doxatul te xam nañu lépp laa la wax. Ñii di wax nii dañu leen wax loo, waaye après la ñuy comprendre laa la wax ci dàq googee. En relief ni kon nanu wax également ci dàq ga sa université Sine Saloum, ndax nag gannaaw licenciement ya fii mu nekk fournisseur yi ci boppam ñooy yëglu, ñooy ñaxtu, ñooy naxarlu, xamuñu fu ñu teg seen tànk. Ñoo ngi ci ay jafe-jafe sa université Sine Saloum laa la wax googee, dara doxatu fa laa la wax. Ñu doxal yootu teral yéene kaay ak coowal mbayum ceeb ga ca vallée ba. Ministre ba ci boppam mi ñu dénk wàllu mbay mi, Mabouba Diagne, nee nañu mujj naa effacé laa la wax borom 9 milliards ya producteur ceeb ya yore woon. Ndax xam ngeen ne kon démb la ñu door waxtaan gi, assise gi si mbayum ceeb gi fii ci réewum Sénégal laa la wax, vallée du fleuve Sénégal. Le Soleil yéene kaay ne gannaaw ceeb bi nga la waay nañu waxtaane kon brèche bu Saint-Louis mbël ga, nappkat yaa ngi fay dee de. Ah kay, ñu nga fay faatu rek nag. 11 décès, 11 ci ay bakken rot fa ci benn ay bés, benn semaine. Te li ci gën a doy waar, brèche ba 4 mètres la woon, léegi mi ngi ci 10 kilomètres ak 5. Xanaa fii mooy tëmb dee wala traversé dee. Kon mu ngoog dégg daje seeni ka jaa ngi jëf.